Sëñ Maam Thierno, gëj ñoo gisee lool, te gars yi tamit gëj ñoo suivre, rawatina Askan Wi TV gi nga xam ne ku ñu xam rek ci nga ñu xamee. Nekk woon lu dul gën a lëlu ak gën a nekk suñu diggante suñu borom, ndax ñëpp xam nañ ne diggante nguur Macky Sall ak diggante nguur Ousmane Sonko, taxawaay yi nga xam ne ñun am nañ ko ci sa site internet bi, ci joxe ay sarax ak def lu ay ñaan ak def ay ñaan ak financement yi nga xam ne defoon nañ ko. Bu loolu weesoo nag, ñu xam ne kon nguur gi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye moo ko war a yor. Kon ñun faw ñu duggaat suñu jaamuwaat diggante suñu borom, fataat ay fatwaat ay xalut lëlu, ñu gën ñoo gis ci internet bi pour ñu mën a dëgëral nguur Bassirou Diomaye Faye bi. Ndax nguur boo ko sampee ba pare, gannaaw boo ñaanal suñu borom ba saa borom defal la tawfeex ga ca am, lépp na ngir Yàlla lay nekk. Ndax kenn ku ne li nga man ak ni nga mën a ngay doxee, da ngay lëluwaat su diggante ak sa borom, nga def la Moussa waxoon 40 fan, nga mën a ñaanal sa population, ñaanal nguur gi nga xam ne moo fa nekk. Suñu Maam Thierno, maa ngi saar ñëpp tey nii ñëpp. Bu ko defee, bu la neexee ñu dem direct ci bagage yi wala ñu boole ko question ak politique ak actualité.
Actualité bi.
Incha allah.
Waaw, kon xam naa dañ koy ubbee benn actualité boo xamante si ne xaj na moo ngi ci yoonu jeex wala tamit dafa nekk ci yoonu tàmbali, muy lu ci mel ne Bougane Gueye Dany mi nga xam ne doon na amal ay sorties saa su Ousmane Sonko génnee, mu daal di génn moom itam wax. Sëñ Malick, yow mi nga xam ne da ngay topp wàllum politique, xam politique, buñ la doon laaj doxalinu Bougane ak li nga xam ne moom la ko état bi teg fan yi, naka nga ko jàngatee gannaaw boobu ba tey lii mooy sa première sortie bi élection yi amee ak léegi ci nguuru Diomaye gi nga xam ne am na ñu wax sax ne la Macky Sall doon def ba tey moom la fas yéene woy di ko def?
Waaw, xam nga Bougane dafa nekk nit koo xam ne dafa am lu ko naqari ci politique am, te loolu mënu koo doo dabaatal lu dul ci ay wax ji muy wax pour yàq. Ndax boo xoolee Bougane, politique bi mu yoroon ci Macky Sall, di communiquer, di yàq xelu askan wi, Macky Sall nangam, Macky Sall nangam, ba tey parole boobu la continuer ci Ousmane Sonko. Problème bi Bougane du problème diggante politique ak politique, moom problème mu maanaam mën a dikk Ousmane Sonko la. Maanaam Bougane ci boppam, maanaam moom dafa mere Ousmane Sonko.
Dafa mere Ousmane Sonko.
Te du ko mës a bëgg nag. Xam nga ko tax?
Waaw.
Soo amee yaakaar
Waaw.
ba jàpp ne réew mi gannaaw Macky Sall, say wax ak say jëflante dana la ko mën a yor.
Waaw.
Booy maanaam Ousmane Sonko ñëw moo leen ci opposant, doonoon opposant ci réew mi ñëpp, Ousmane Sonko war seen kaw. Bougane nag xonet du te attention, du Bougane dong de, Bougane daa war ak feeñ. Waaw, am na opposant yoo xamante ne ba tey jii ma wax ak yow, lan jàppaloon Ousmane Sonko démb barki démb, tey jii lañ ko ne jàpp, amul yéenum ko dara. Loolu faaw askan yi mën koo bàyyi xel, faaw Sénégal mën koo bàyyi xel. Moo tax Bougane xam na ne li muy wax nii, wax képp ko ci mën a génne, waaye moom du wax moo ko ci génne, moom wax da koy dugal. Dafa jàpp ne ni muy communiquer, dafa jàpp ne loolu moo koy arrangé, loolu moo koy xettali, moo koy sofe. Waaye loolu Maam Thierno, loolu daf koy dugal.
Da koy dugal.
Daf koy gën a dugal.
Yow àndoo ci communication bi muy def?
Non, ni muy communication bi maanaam dafa xaw a metti, dafa xaw a ak jaxase diggante, xam bu fekkee lu mel ni état.
Waaw.
Ku mel ni premier ministre ak Ousmane Sonko, dëgg gi nekk ci moom, bu gën daan na chiffres yi sàngam moom la fi nguuru Macky Sall bàyyi.
Waaw.
Ak état bi ni mu sévère, xam nga état buy fenn askan ni moom, loolu jàpp naa jamono ji amatul ci Ousmane Sonko. Yow nga génn chiffre deewul noonu, yaa ngi dégg?
Waaw.
Te ba tey jii waxoo ñun chiffre la, maanaam moom dafa bëgg a wane ne loi bi, ñi yor suñu wàllu loi ci wàllu
Audit.
Audit, ñoom la bëgg wax ne li ngeen wax ay fenkat ngeen. Dañu wax loolu, Maam Thierno. Waaw, Bougane dañoo saaga, te Alxuraan dafa wax ne bu ngeen waxee dara nit wedd ko, faatu burhaanakum. Dafa wax ne bu ngeen dee wedd dara, li ngeen wedd indi leen ay preuve.
Kon bu tegee chiffre dafa war a teg ay.
Dafa war ay chiffre.
Waaw, lu mu gën a ko presse di wax naan la ma tontu procureur dégg na ko, la ma tontu waa dig dégg nañ ko, soxlawul loolu de, déedéet. Xam nga ñu mun soxla. Man Thierno.
Waaw.
Loolu Ousmane Sonko sax mu ko a xam. Xeex bi ñu xeex ba reyante, bay bakkan faatu ci, ba ñu xam ne sàcc gi nguuru Macky Sall daa sàcc alal ji ak chiffre yi fi bàyyi mu leer ni loolu la ñuy dellu Ousmane Sonko. Waaw, Bougane nag politique bi mu bëgg indi, attention, te politique boobu Ousmane Sonko bu ci taxawul Bassirou Diomaye Faye kanam la jëm. Ndax ba tey ñëpp Ousmane Sonko ñi ko bëggoon a paaxale pour tëj ko ak pour rey ko ak pour ëllëg ba day bokk ci élection yi, ba tey jii ñu ngi ci gannaawam pour xajamal nguuram. Bu ci taxawut am ci fulla ak fayda dëgg ci tànkam moom Bassirou Diomaye Faye wala sax Ousmane Sonko, lu bari ci nguuram mën nañ ko xajamal. Ndax nguur léegi-léegi communication yu bari ci wàllu internet, ci wàllu média, mën nañoo soppi xel yi bare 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 ci communication Bougane gi. Ko loolu nañ ko bàyyi xel. Bougane xam la ma koy conseil, bu dee réewu Sénégal moo ko ñor, donte opposant mënut a ñàkk.
Waaw. Waaw.
Réew moo gis am opposant.
Waaw, mu am opposition.
Ndax Ousmane Sonko wax jafe nekk mooy opposant Macky Sall. Ousmane Sonko loo jàpp na ci Macky Sall wax na ko, ndax dama doon faral. Wax na ko lu ne, wax na procureur nangam, wax na Macky Sall nangam, loolu opposant la. Ndax léegi-léegi Yàlla li ngay leble moom la lay fay ci communication ni nga jël nguur. Donte Bougane la, waaye nag Bougane li mu bëgg ci Amady ji Sénégal ba Sénégal sol foo xam ne li mu bëgg mooy ñëpp booloo woo doon benn. Donte du yomb. Kenn ku ne xool nan nga mën a jàpp ci réew mi, ci sa xam-xam, ci sa alal, ci sa wërsëg, ba Sénégal jëm ci kanam. Ndax mënuñu jóge ci daana ba pare bëgg a di wax ci daana te àdduna bépp ñu ngi xool. Kon loolu kon sama jumut FMI démb am na lu mu wax xaw a barki démb génn ci dëggal Ousmane Sonko wax, maanaam bëgg sax liggéey ak Sénégal ci jàppale leen ci bor yi, loolu mooy dëggal li Ousmane Sonko wax.
Lu mu ci wax, waaw.
Kon Bougane loolu na ko bàyyi xel baax a baax baax a baax.
Ku ci mel ne Cheikh Yérim Seck.
Waa xam nga ku mel ne Cheikh Yérim Seck moom journaliste la.
Waaw.
Waaye nag ci biir journaliste dafa am journaliste yoo xamante ne ñoom dañ leen di ger xaalis ak leen ger alal. Nga xamante ne ñoom seen communication yi bari léegi-léegi maanaam dañuy bëgg leneen nit, dañuy bëgg seen intérêt lañ wax ci la ñuy xool ci seeni wax. Cheikh Yérim ku bëri xam-xam la, ku am xam-xam la. Waa léegi-léegi dafay wax ci wàllu communication, dafay wax lu mel ne wàllu intérêt lay dugal ak pour xajamal nguur Ousmane Sonko. Loolu xëy na li ci jublu mooy ñu woo ko jox ko dara, ndax dafa am maam Thierno maa amoon lu grand tey.
Waaw.
Am na journaliste yoo xam ne ñoo si journaliste tëf yëngal.
Waaw.
Xam nga li tëf yëngal mooy journaliste boo xam ne boo soxlaa xaalis,
Daa soxla xaalis.
boo soxlaa xaalis wala ñu gar ko xaalis, day gën wax lu rëy
Waaw. Lu mu ciy jublu?
pour ñu jox ko dara, joxaat ko dara. Suñ ko joxul dara faaluñ ko, muy gën a yëngal nag, di maam di gën a fari di gën a falsifier ay communication, di gën a falsifier, di gën a falsifier ay xibaar ak information di ko wax askan bi. Moo tax Cheikh Yérim ñu Sénégal soxla nañ ko, Ousmane, yow Mame Thierno. Waaye nag ñu ngi ko soxlaa ci xam-xamam ak ci dëgguwaay xam-xamam, ndax boroom xam-xam la, war na mën a am lu mu liggéeyal Sénégal. Cheikh Yérim lu mu liggéeyal Sénégal nag mooy cër bi ko Yàlla jox.
Dëgg.
Boroom xam-xam la, journaliste bu qualifié la. Cheikh Yérim Seck man li ma gëmoon sax war naa mën a nekk ku war a mën a liggéey ci nguuru Ousmane Sonko, nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Yaakaar nga loolu mën naa nekk.
Waaye nag bu dee noonu ni muy doxale nii, boo ko defee kenn du ko wóor. Journaliste boo xamante ne opposant ngay nekk chaque jour, journaliste boo xamante ne lu jiitu si Macky Sall animé da nga def animé ba ci yàgg nga nekk ak Macky Sall, ba ci yàgg nga contre Sonko, te ba loolu mooy continuer di communication ci loolu. Ndax sa système ñun ñëpp ñu jàpp réew mi, ñu jëm ko jàppale mu jëm ci kanam. Réew mu daanoo ñi ñëpp la daaneel, ndax ñëpp lañ dëkk. Moo tax koroog maa ngi dégg lool ci Ousmane Sonko, premier ministre bi tëjoon gars yi woo leen waa IDIC. Am na ci solo ndax léegi-léegi faaw ñu yar, faaw ñu leen yar.
Loolu kon Ousmane Sonko moo ko def.
No am maanaam lu ma ne xew mooy premier ministre, kon maanaam xibaar yi wala moo am faaw mu jaar ci moom, ndax mooy seen kilifa, mooy seen jëwriñ xalima la. Wala kon maa ngi remercier ñi ko def, mu jaar ci waa DIC, jaar ci waa police, ngir ñu mën leen a yar, mën leen a xamal ne réew mi nekkatul lu waaye neex wax. Li nit di wax na doon dëgg, te bu dee dëgg indil preuve. Ñun preuve lañ bëgg, preuve. Boo nee da nangam amut. Léegi Cheikh Yérim Seck ak kii Bougane ak keneen ki Kader, loolu am na solo.
Buga Kader.
Su boobaa buñ génnee dana mën a changer programme, mën a changer jikko ci loolu bare bare.
Ah, yow da nga jàpp ne genre message la procureur doon lancé quoi.
Dafa lu ndam laas dafa wax ne réew mi léegi nekkatul lu fu nit di wax dana la wax laaj ma li nga fan nga ko teg.
Waaw. Ok.
Waaw, so li nga wax dana ko rek, loolu rek la. Tama damaa jàpp ne liñ soxla ci réew mi mooy maanaam lu mel nii bu ametee, bu Bougane defee conférence de presse, procureur wala président tribunal ba na gën leeral. Xale ba waaw, Bougane bu mu génn daan ne ba mu ko procureur waxee la ma ko maam jaxas xel ñëpp, ñu jàpp na Bougane sax dañ ko tooñ, naan li tax ñu woo ko. Léegi li tax ñu woo ko moom Bougane, léegi-léegi procureur wala président tribunal ba wala ki ko war a wax na génn leeral après. Nañu Bougane bi ñu ko woowee nangam naa la nangam naa la wax. Kon ñu gën a fii ngir ñu la askan wi jamono ji Maam Thierno soxla nañ ko leen leeral nag.
Dëgg la.
Seen xel lënt na. Loolu danaa ko leeral ci kanam Maam Thierno, ci kanam ma leeral ko. Maam Thierno, xam nga mënoo wax dara te waxoo listixaar ak seet.
Listixaar. Listixaar moom dafa mel ne yaay borom.
Am na yeneen xam-xam yu ñu dolli ko yoo xam ne dañ ko cee delli ko. Maam Thierno, man damay seete ci dërëm.
Waaw. Dërëm.
Waa dërëm. Nekkal bitim réew woo ma jox ma sa tur. Dërëm bi ma yor dama koy yor rek ñi may wax dërëm. Te lu gën a garaaw ci seet gi Maam Thierno, voilà nga yéene ma sa loxo, maam sa loxo bi duraat bi nii gis nga ko.
Nga foto ko yónnee. Danga koy photo wala?
Danga koy photo rek WhatsApp yónnee ma ko. Na ma sëñ bi xoolal ma. Bu ma xoolee sa tereer di dama lay wax ba nga juddoo ba ak ñaata nga am, lan nga fi def ak lan moo la téye, lan moo la gàllankoor, la jiitu, la nga dund, la nga weesu, sa loxo képp ba ma ko photo yónnee ma ko, yaa ngi Europe. Doon na sax yaa ngi Sénégal, maanaam misaal maanaam seet gi déedéet wax dara, maanaam jox ma sa tur rek, maanaam képp ngay joxe, maanaam donte yaa ngi Sénégal sax, yaa ngi Dakar wala Thiès wala fu ma doon photo, am nga WhatsApp, photo sa loxo yónnee ma ak sa tur, ma wax la ñaata laay seete.
Jërul wax tur, jërul wax dara. Nga da ngay joxe tur bi.
Li ma la wax bu doon dëgg ne ma da ngay waxoo dëgg, bañu ma ko, ndax li ma wax dëgg lay doon. Ma wax la li nga nekk, li nga weesu, li ñëwagut, wax la li may solution, ndax seet dafa war indi solution. Ah xam nga dafa war a indi li sa garab ba xam yow garab ren sunguf moo la war a faj, moo war a yéwénal seen mbir, wala Alxuraan sunguf lay àndal, wala cuuraay képp moo lay faj, wala yow da laa defar xalwatu kurus ñaar la kurus, wala yow da laa war a composé yooyu yëpp boole nga jëfandikoo. Ndax nit ñi bokkuñu, nit ñi ñeenti kuréel la Maam Thierno, ñeenti nit. Koo xamante ne nitu sawara la, nitu suuf, nitu ndox, nitu ngelaw. Soo ko xamut du sotti. Loolu mooy problème Maam Thierno. Seet gi nag yërmaane la. Fu mu toll ku ma ci jëflanteel ba seetal la, du ma la bàyyi, dama lay wax ba wax li solution, ba wax la cuuraay bi wala parfum bi nga jëfandikoo ak say mbir faju, nga xamante ne bu boobaa li ma lay ñaan sa aajo day faju. Waaw, seetu nit képp mu dem loolu jaaduwut. Léegi soo ko seetalee ba wax koy mbiram, da nga koy wax yow na ko li fi nekk nag seet gi lu mu génne lu koy saafara, xam-xam mi ngi fi. Suñ Maam Thierno lii kattan la.
Pot boobu.
Waaw, xam nga daa bokk ci may génne yu bees yi, gis nga ko pot bu ndaw bi, gis nga lii boo ko xasee ba jël, maa ngi ko liggéeyee 21 garab.
Waaw.
Garab bu ci nekk yu wuute ak benn 21 di tayibu ci laa ko liggéey.
20 garab yu wuute. Ak ñaar. Ak benn.
Nga xamante ne garab bu ci nekk Maam Thierno sañ nga koo lekk saa nga koy wal. Garab gu ne sañ nga koo lekk saa nga koy wal, man nga ko lekk noonu saa nga koy wal. Kon loolu lu baax la ci biir, ndax garab gu ne dafa am vitamine yépp moo ci nekk, vitamine C, vitamine B, vitamine A, garab gu ne dafa am yooyu. Kon moo dafa baax ci nit. Garab bi dafa am ay fer, da ci liggéey ay fer, liggéey ci ay groupe yoo xamante ne dafay may nit ki kàttan, may man ko may doole.
Waaw.
Ndax yu bëri bëri moom xoolee ci kàttan dafa am leen kattan ba dafa am lor bu manqué ci nit dafay ñëw kàttan. Ma boole ci yooyu yëpp nag bu ma la joxee garab gi,
Waaw.
soo ko naanee gannaaw tàkkusaan, guddi gi gannaaw gee, bis boobu bu la tële jàppoon tële dafay dañ.
Déedéet.
Waaw, waaye nag bu du tële boo judduwaale wut tële gu la dab, moo xam da ngaa fawee sawara bam dal la, wala ngaa ñaalo ñaalo gu bari, wala nga néew kattan, wala ngay gaaw daanu, wala da ngay yolamle, wala da ngaa mënta am doom, wala sa ndox mën dafa woyof, wala sa walax jaan dafa néew doole, lu mu ci moo doon Maam Thierno, garab gi boo ko naan dafay dañ.
Garab gi dafa mel ne moo nekk sa gannaaw noonu.
Moo nekk ni li ci des bariwut, bokkut ba mag bi beneen la, yeneen la ci li muy dox.
Dafa am bu mag ak yu ndaw. Ah, bu mag beneen
Waaw, bii moo dox ci kattan.
bu ndaw bi moom mooy dox.
Te garab bi li ci garab dama ko yóbbu ci laboratoire yi bari wan leen ko, ñu jox ñu xool ko na ma amul benn effet secondaire. May leen xam naa ko, waa fi jamono toll damay bëgg di xam-xam fi mu toll moo ko yóbbu ci mën a fi mu toll. Xale bi ndax si nattu garab gi, natt ko ba noppi, natt ko ba ci baax a baax, garab bi mun laa lor ci benn dara, mun laa benn effet secondaire, amul lenn lu mu la mën a Yóbbee ci wàllu gàllankoor wala gàllankoor.
Waaw.
Garab, maanaam garab yi day fekk gàllankoor fam na mu dindi ko. Waaye doo teg gàllankoor.
Dëgg.
Mooy garab kii.
Dëgg.
Te nag traitement de benn pot bi képp laa def 7 fan nga koy naan ba la ko ndax mu tàng wér am jàmm. Te dootu ñëwaat. Jamonoy élection yi weesu, ba Ousmane Sonko di bëgg pour dem mairie ak élection yi nan la demee woon? Ablaye Wade, élection maire yi.
Waaw.
Ablaye Wade furut boppam ak kan?
Abdoulaye Wade.
Ak Bougane Gueye.
Ak Bougane.
Ñu ànd.
Ñoo àndoon.
Waaw. Élection maire yi, waaw.
Waaw.
Élection yi.
Waaw, 2022.
2021.
2020.
Dañuy wax ne Bougane Gueye àndoon na fa Ablaye Wade.
Waaw.
Ñoom ñaar jamono jooju ñu ànd laay wax. Jamono jooju laay wax. Jamono jooju PDS ànd ak boppam, APR ànd ak boppam. Teew maam coopéré maire yi.
Boobu Yewwi Askan Wi la woon, waaw.
Yeewu Askan Wi, waaw, boobu coalition Yeewu Askan Wi la.
Ak Benno Bokk Yaakaar.
Ak Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, ak bu coalition wu Abdoulaye Wade, waaw.
Ak waa Abdoulaye loolu bëggoon moom mooy ay coalition yu bëree fi amoon.
Waaw.
Ñett ba ñeent.
Waaw, ñett yu am doole la woon.
Ñett.
Waa kër Abdoulaye Wade yi.
Waaw.
Ak Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar.
Ñoom ñëpp ñoo ci àndoon. Waa teewul ne Ousmane Sonko Yàlla dimbali moom maire yi bari.
Waaw, Yewwi amoon na maire yu bëree bëri.
Kon nag loolu laa bëgg a jàngatal fi ci li ma bëgg a wax mooy élection député yi ñu jëm, Maam Thierno. Loolu dafay gën a may doole Pastef.
Comme opposition bi duñu booloo nii doon boobu doon benn.
Tasaaroo.
Waaw, tasaaroo nañ, mais comme li nga xam ne moom la Yewwi Askan Wi defoon.
Waaw.
Maanaam ñoom loolu lañ bëgg a def.
Waaw.
Maanaam ci gox-goxaan yi lañ fay ànd boole ko seen doole.
Waaw, loolu leen bëgg, coalition yi loolu leen bëgg. Mooy dañoo bëgg par mbooloo. Lu mel ne Amadou Ba ànd ak ay coalition, ànd ay nit dem. Bougane Gueye ànd ak ay Pape Djibril Fall yu mel noonu. Daal dem. Xam nga loolu bëgg.
Waaw.
Pastef moom dem ci li si boppam.
Waaw.
Waaw, damaa jàpp ne man loolu dafay gën a may doole Ousmane Sonko. Waaw. Donte nag am na yu am baatin yi ma ci bëgg a leeral tuuti ñu xam ko.
Mooy yan?
Maam Thierno, nan xam ne waa kër waa président état, waa état mënuñoo am doole mukk, mënuñoo liggéey réew mukk lu dañoo gañ assemblée. Su leen gañee assemblée rek mooy seen nguur dem fenn.
Wala yem.
Fa la nu muy demee, ndax bépp loi boo war a déposé ci député, député lay jaar, te bu la fa ëppee doole lu bari dañ koy dal la ko yàqal lu jàll. Waaw, wala yow mi xam politique du dëgg.
Waaw.
Ah, kon li ma bëgg wax mooy foofu mooy képp koo xamante ne élection yi jaraloon na la Ousmane Sonko jël réew mi, sa carte d'identité na la jaralal lu ko raw, Maam Thierno.
Waaw.
Lu ko raw ci député yi, ndax togg nañ ceeb bi ba mu ñor ba nga koo yàq. Waaw, li ñu ko war a yàqal nag mooy assemblée nationale, mooy assemblée député bi.
Dëgg.
Te coalition bi ma gis, Maam Thierno, seeni te dëgg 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 ak li leen tax a jóg mooy xañ majorité Ousmane Sonko député.
Waaw. Maanaam bloqué gouvernement.
Ragal naa sax jamono, ragal naa sax coalition yooyu tasaaroo, am na ci ñoo xam ne mën nañu ànd balaa député, mën nañu ànd balaa député. Waaye ñoom kenn képp la mënut a àndal muy wàllu Pastef, waa Pastef képp la mënut a àndal.
Dëgg la.
Képp la mënut a àndal. Kon nag dana ko may doole naam, ndax dana feeñal lu bari ci ñoom, ci gone yi nga war a fara waa Pastef. Waaye nag waa Pastef bu ñu ko woyofal, bu ñu jàpp ne élection yi député yi ak élection yi njëkkee ñooyam, nañu nax seen bopp, ñu nax seen bopp de. Ndax soo génnee mu coalition yi génn ànd doon ànd ay kuréel, buñ jàpp ne mukk amuñu mbooloo, ndax ñoom kenn ku nekk ci ñoom assemblée député daaw am ngay député benn wala ñaar.
Waaw.
Am nga ko PDS, APR, Bougane, yu bari bari am na ko, Pape Djibril Fall benn. Yooyu yëpp buñ ko boolee dafay xëcc ci mbooloo mi ay nit yoo xamante ne jël nañ ko. Xam li ma la wax, su ko defee xam na lay conseil, maanaam mbooloo mi leen jël ci campagne waa Pastef, neen ko jaral képp ku bokk ci leader Pastef wala dem assemblée wala sa député, na la ko jaral nga campagne dugg ci askan, ndax gone yi ci bari mer na lool.
Waaw.
Xale yi ci bari dañoo yàqamti te mer nan te jàppoon nañ ne bu Ousmane Sonko jëlee réew mi lu bari day saafara te nguur demewul noonu. Kon bëgg naa kon ñu def ay communication, def ay campagne, ànd ko ay discours yu nooy yoo xamante ne dañu gën a mën a convaincre askan wi. Donte askan wi ba tey dekk ak ñoom jublu nañ leen Mame Thierno. Loolu maa ngi koy bàyyi xel. Waaye nag Mame Thierno, maax na tey député yi, assemblée bi, majorité bi war a ki ko war a gañe dana met lool. Waaw. Gis naa ci sarax boo xam ne saraxu tur deret la.
Déedéet waay.
Waaw. Man du ma koy waxoon, yaakaar naa sarax boo xam ne saraxu tur deret la. Muy gileem gu mag gu cher, ñetti gileem. Benn bi ñu rey ko Dakar, benn bi ñu rey ko Thiès, benn bi ñu rey ko Casamance.
Ñuy def loolu waa Pastef.
Moom ñoom laa koy digal ñu def ko. Su ko mun a def, ñeneen ñu bëgg a gañe na ko def.
Ku ko def daal da nga
Ndax élection yi dana am lu ci rax yu bari yu ci am yoo xamante ne fekk nit ñi foog dafa jaar ci wàllu baatin.
dëgg.
Li ab jaaro la.
Ab jaaro. Jaaro bi moom jaaro lan la?
Jaaro Jaaro gis na ci li ko def nii. Jaaro bi gis na ci li ko def nii.
Waaw.
Lii lay àndal, am la bi lay àndal. Jaaro bi Mame Thierno dana koy suuf ci géej 7 fan. Jaaro bi bu ko see 7 fan, jaaro bi ci jinne la bay ko, secret bi ci jinne la bay ko, jinne.
Jinne la jóge.
Waa ca jinne ji ci géej la dëkk. Moo bu ko dee liggéey bi dañ koy suul 3 fan ci géej. Ak leget lañ koy def, muur ko perkaal bu weex wala perkaal bu xonk, suul ko ci tefes géej. Jinne ji génn jar ko daal dem. Moo ku ko jox alal danga ko am.
Da nga am alal.
Fa waaw, danga ko am.
Ku wut daal jaaro bi baax na ci moom.
Da nga am bayra, da nga wërsëg. Bu dee da ngay nekk ci Europe, mënoo lijjanti dara, loo ko tekk loo lijjanti mu sotti. Daa fooy liggéeyee da nga am martaba bu kawe, da nga tim ñëpp, da nga am kaaraange. Mooy jaaro bi. Nga xam ne am la bi nii la koy joxe. Góor ak jigéen, gone ak ndaw, ñëpp ko ma takk. Moo nekk nii. Lii wala hémorroïde, xam nga ko, ak ndax hémorroïde la.
Hémorroïde waaw. Moom sonle na lool.
Bu génn bu génn ak bu dugg bi. Ndax lu ko waral maanaam mooy mburu ngay reere ndékkee, ngay ndékkee añe moo ci jiitu, pat la.
Mburum. Ah, mburu mi day joxe hémorroïde.
Añe ceeb, reere lan, reere waa pat.
Reere ceeb.
Ay pataaya ak ay hamburger ak ay macaroni ak ay vermicelle yëpp ci la bokk. Mor soo góorgóorlu nan lu di seer lu bari, hémorroïde lay sonal. Bu yàggee ulcère ñëw, bu yàggee cancer ñëw, bu yàggee sa rein mooy problème. Moo nekk nii. Yii ma la wax yëpp, soo ko garab gi soo ko di jëfandikoo, loolu lépp doo dal. Hémorroïde bi génn bi soo ko ci defee dafay dañ. Bu dee bu biir bi soo ko jëfandikoo dafay dañ, te bu dañoo du ñëwaat, du la dalaat. Moo nekk nii.
Moom benn pot bi ngay jël wala da ngay traité ba mu faj?
Benn pab rek ngay jël.
Benn pot bi rek doy na sëkk.
Léegi nag bala mooy jeex nga wér. Ndax ñu ko damay naan sëñ mën daal laay ndax dëgg Yàlla bi ma ko naanee te géemu ci de, bu sa biir réer da koy wàññi ballonnement.
Ah, bu amee bu biir bu rëy.
Biir bi jooy ballonnement léegi da koy dindi. Garab gi moo nekk nii. Te lépp naturel la. Man du ma lay garab lépp, garab gu may liggéeyam sa maanaam su ma ko liggéeyee, su ma ko fekkoon nii avant ma koy wal, bu ma ko jeexee ma nga ko lekk, doolu wàññi dara. Ay sump lay nekk ak ay orange, ay banana ak ay yooyu. Da koy lekk. Ay ditax ak ay dànk yooyu lay def ci ko des koy lekk.
Dëgg.
Saa nga koy wal noonu la demee nag. Te lépp naturel la. Te garab gi dama ko yóbbu ci laboratoire sama xarit bu baax boo xamante ne médecin la, te bari moom ma koy xoolal. Na ma sëñ bi lii léeg-léeg mu ne ma bii boo ko joxee ndax naa nga mën naa nga buy joxe ko. Mooy ko li ma ci jublu mooy fi jamono toll xam-xam donte am na ba wóor, waaye nag xam-xamu médecine bi nag ci gën a moo dox ndax cosaan la.
Maanaam vérifié nga ko ba mu wóor. Dëgg la.
Bii tamit Mame Thierno mooy siti.
Ndoxum siti.
Sonal nañu bari feebar, koo gis mu feebar bari na ko am cancer, paralysé, munta dox, néew kàttan, ara munta jug, yaramam bi tàng, muy gaaw a feebar, tànk muy gaaw a damm, tànk yi metti, munta am doom. Ndoxum siti képp la ndax feebar buy law la, albërës.
Dëgg la.
Moo tax lii moom mooy même garab googu la. Moom da nga koy jëfandikoo rek ci suur bi nga yëg ne sa yaram lii dem gàllankoor mi ngi daj, am na wàññi ko. Nga naan 2 fan mu xaaj, nga naan 3 fan mu jeex.
3 fan rek nga koy jël.
7 fan boo xasee ba naan dootu la dalati. Maanaam garab gi daf lay faj ba pare di la protéger, maanaam lim la faj la lay protéger.
Te ñoom ñëpp bu ci nekk benn nga ciy jël.
Benn nga ci jël garab jërtu jël lu bari, garab bu mën a faj jërtu jël lu bari, jël lu bari da lay indil jafe-jafe. Garab gu wér jëru ngay sori. Li tubaab di wax naan nit ku tubaab day wax naan nit ki Bu fekkee da nga ko war a faj, da nga ko bindal garab yi nam yu yam, mooy war a toxi bi du ko sonal. Yi nag amu ko, soo jëfandikoo dafay day.
Dëgg la.
Mooy ndoxum siti.
Ndox Moo nekk.
Moo nekk nii. Léegi ak ndomba la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la, moo nekk nii, mooy ndomba kewe gi. Nga xamante ne dafa bëri, xam ne jamono ji màccoon na, ndax yëg nga ne gone yi dañuy faatu rek.
Waaw, moom bari na lool.
Accident yi.
Moom koy kéemaan la.
Feebar yi.
Yéem na ñëpp.
Jigéen ñi.
Waaw.
Te ñëpp feebar.
Yéem na ñëpp.
Ñëpp bari faatu na. Ndomba gi nag soo ko takkee, lépp luy feebar di gaaw a faatu di accident, lépp Yàlla dala ci musal.
Dala ci mucc.
Moom damay conseillé képp ko amul njaboot wutal ko ci, dana aar sa njaboot, aar sa kër, aar sa famille, aar sa lépp. Du caaxaan ndomba gi, ndax Yàlla da la ci musal ci loolu lépp, dee ci ndox meeg ak lu mën a doon ak ci lu bari bari. Maam Cerno moo nekk noonu.
Dëgg la. Sorte bi nga xam ne Ousmane Sonko amal na ko te joxe ci chiffre yi, daf ci am ñoo xam ne dañu wax ne Ousmane Sonko li mu def nii maanaam day yàq deru Sénégal, waru ko woon a def. Am sax ñoo xam ne dem nañ ba wax ne même bu doon dëgg la waru koo wax, ndaxte dëgg guy yàq kenn waru ko wax, waaye dañ ko war a nëbb. Yow da nga jàpp ne dañoo war a nëbb dëgg gi ngir defar image su Sénégal, wala dañoo war a wax dëgg gi même bu dee image Sénégal day yàq itam, mais ñëpp xam ne lii mooy dëgg, lii mooy li am?
Maam Cerno, Alxuraan dafa ne Daawuda bu ko joxee ngo da ko na fahkum bayna naas bil haqq, maanaam waxal nit ñi te atte nit ñi dëgg. Dëgg, maam Cerno, kenn du ko nëbb.
Kenn.
Kenn du ko nëbb.
Dëgg la.
Bu feeñee na dana am lum naqar ñu bari, ndax nanguwul dëgg. Ndax réew mi daa bëri ay naafiq, bëri ay yu rëy. Ousmane Sonko li mu def mooy dëgg. Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Maam Cerno, réew mi doxul, jamono ji doxul.
Waaw, moom day na wax.
Économie bi dafa wàññi ko.
Dëgg la.
Borom alal yu bari dañoo ragal, investisseurs yu bari war a dugg Sénégal, seen liggéey taxaw na.
Waaw.
Te ñëwuñu joxe seen alal.
Nee na loolu yëpp nag Ousmane Sonko ko waral.
Xam non, Ousmane Sonko lu mu fi fekk la. Maam Cerno, lu fi Ousmane Sonko fekk la. Maam Cerno, dama ne
Waaw.
Ousmane Sonko dañ koo fal ci yaakaar. Mbagu fi gënu fi. Yaakaar lañ ko fale, te ban koy fal yaakaar ndaw ñee ko far ak waa diaspora bi ak Sénégal gépp ko far, mag ñee paykat yi ñëpp ko far.
Dëgg la.
Am ñu joxe seen bakkan faatu. Ay nit nag laa wax. Am ñoo seen digg dañ leen a dàq, dañ leen a dàq. Am ñoo xamante dañ leen a blessé. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am ñoo xam ne dañ leen a tëj. Am na sax ay sëy yi tas. Kooku naka lañ ko joxe réew mu wóolu ko, mu gis dëgg ci ay document, ci document dossier yi fi état bàyyi Macky Sall, mu ñëw di ko raay raayal, di ko nëbb. Lim def ci la am. Amul tax.
Waaw.
Ousmane Sonko dañ ko joxee pour mu leeral ñu, ndax xam man jot ñun avant Ousmane Sonko toog dañ daa yàgg wax ne nguur Macky Sall alal jëpp sàcc nañ ko.
Waaw.
Loolu daa wax.
Bari nañu ko daan wax.
Ah.
Ma ne bari nañu ko daan wax.
Moom sax daana ko wax. Ndax am na ko waxoon ne ku dugg seen kër yi fekk fa xaalis. Lu dëgg. Ak ni mu bari bori fekk dafa bari bañ na ko ba dañoo bari na ressources yoo xam dañu koo tayle, benn ressources yoo xamante ne dañ koo jaay ci lu yomb. Xale la Ousmane Sonko bu ñëwee fekk fi lin yoral FMI ak yeneen ay chiffres yoo xamante ne fekk na ko fi. Loolu man bu ko waxee damaa jàpp na loolu dafay leeral ak sàcc, ndax ma dafa wax ne dañuy jubal jubbanti. Kuy jubal jubbanti ndax sañ nga bu dëgg?
Ah, sañul na bu dëgg.
Déedéet. Kiy jubal di jubbanti ndax sañoo gis dëgg nga doona sa ko. Man loolu damaa yaakaar na sax Maam Cerno Sénégal li fi am. Nguur gi weesu nii.
Waaw.
Ah, kenn ñëmu ko France, kenn ñëmu ko Amérique, kenn ñëmu ko Argentine, kenn ñëmu ko Brésil, kenn ñëmu ko Italie. Sénégal war na ko ñemee. Bis bu ñu la jox ay milliards.
Waaw.
Lu mel ne Prodac. Wala leneen ak leneen. Wala ku am ay ñu jox la ab projet milliard. Yow ñu ñëw sànc ba la jox sa yëggut. Wala muy ñun man ñu xamul dara bu ma lay sànc damay xam ne yow li ñu la jox ak li nga def sànc mu fukk. Ñu nga téye 100 ci ay milliards.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan Maam Cerno loolu nag ak ni mbir daanal de. Ousmane Sonko ku wax ne yow li mu wax ne du dëgg am naa fexe te yow da nga bëgg a daan Sénégal, ndax ñun li ñuy séntu ci moom mooy mu leer ñu ci dëgg toll, ndax dafa war a jubal jubbanti te ay yaakaar yi ndaw Li mu wax ju Bassirou Diomaye Faye, yow mii sax Bassirou Diomaye Faye président mu ne ko waa avant am élection, mu ne ko boo nekku ci dëgg maa ngi ko dal sa kaw.
Dëgg la.
Ndax damaa xam réew mi ni ñu ko jotee. Loolu la bëgg ñu bàyyi ci xel. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement Sonko bi, chaque jour ñi ngi ci ay xalaat ak idée ak dox jëm pour réew mi na dama ci kanam. Donte nag dana met loolu nag, ndax liñ fekk ci ay bor, fekk fi ci ay problème, duñ ko réglé du ñaari at de. Wax jee fi nekk, mun ñu ko réglé benn at loolu, waaye nag ñoom ñi ngi ciy dox jëm ci xool ay solution. Loolu leen bëgg. Kon nag loolu kon yéene yooyu kon ñoom ñi ngi ci yu bare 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 bare.
Kon daal ñu muñal leen.
Ah.
Ma ne ñu muñal leen te bàyyi leen ñu wax dëgg.
Waaw, na ni bàyyi ñi ñuy wax dëgg te def dëgg.
Dëgg.
Wax dëgg rek doyut, ndax seen mun Moussa Fall nee na wax dëgg baax na lool, waaye nag jëf dëgg du ko gën.
Dëgg.
Nee na boo fekkee jàng Alxuraan mi ngi wax dëgg, waaye su ko jëfut jëfu dëgg lu dëgg. Kon nag dañoo soxla wax dëgg ak jëf dëgg. Ndax nag maam Thierno, ndaw yi ba tey amagun yaakaar de. Ba tey ndaw yaa ngi dee ci géej gi, te loolu lu ko waral, jàppoon nañ ne bu Ousmane Sonko toogoon, bu bu toogoon changement am. Nan bàyyi xel ndaw ñi. Ba tey ndaw ñi ngi taxawaal ci mbedd, ba tey ndaw ñi ngi agressé, ba tey ndaw ñi ngi sàcc, ba tey ndaw ñi seen liggéey doxatul, amul en sécurité. Ah, maam Thierno, na deqal usines yi waay.
Dëgg la.
Na deqal usines yi nag. Maa ngi sant bu baax, di ñaan Sëñ Mountakha Mbacké, jëf ji rëy ji nga xam ne def na ko ci wàllu mën Tuubaa mi, 200 millions, mbokk yu fay def ko, mbay ngay fay équipe milliardaire def ko ci jàppale mënu Tuubaa mi pour ñu gën a mën a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.